Ko Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra def ko ne su fekkente ne su ma la wootalee, jàppale la ba nga gañe, Serigne Touba di ngeen dugalaat requête, ñu analyser waat mbiram, étudier waat ko, delloosi ko, mu ñibbisi waat ci ñun. Bu fekkente ne di ngeen def loolu, ma wotal la. Gouverneur bi ne ko: mais yow amoo mbooloo mu ma mën a woteel? Mu ne ko: boo ma waatalee ne su ma la wootalee Serigne Touba dana dellu si, xam nga xam na ne dana dellu si, xobi garab yi ci Ndar yëpp dinaa ko def ci kay ci def ko ay carte, soppi ko, def ko ci kees yi, ñu nga gañ. Bi Serigne Touba demee ci géej gi, tubaab yi dañ ne nañ def benn stratégie. Serigne Touba dem na, waaye am na ñetti Ibrahima yum fi bàyyi. Ñetti Ibrahima yooyu, buñ leen neutraliser, décapité leen rek, yàq seen mbir rek, yoonu murit day daal di fay. Waaye nii ñu gisee ginnaawam, Ibrahimaam yi nekk ci ginnaawam taxaw fi, yoonu murit bu dellusee dana ko fekk mu wir te dana gën a wér. Muy kan? Cheikh Ibrahima Mbacke, maam Thierno Ibrahima, Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka, Cheikh Ibrahima Fall. Ñu convoqué leen Ndar. Bi ñu leen woowee Ndar, bi ñu àggee, li tax nga xam ne Serigne Touba ñim defaroon benn bopp lañu. Cheikh Ibrahima Fall, bañ leen dalalee fañ leen dalal, daf leen ne ñaan maam Thierno, ñaan Serigne Ibra Sarr Njaañ, ne ko ne leen bàyyi leen ma wax, su ma waxee wax ju du yàgg, na ngeen ma may ma tontu tubaab bi. Bi ñu agsee, tubaab bi recevoir leen, daal di jël benn chaise teg ko, jël beneen chaise toog ci jàkkaarloog moom. Ñoom ñëpp ñu taxaw ci ginnaaw chaise bi, maam Thierno Birahim, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Sarr Ndiaye. Tubaab bi ne: waaw, yéen murit da ngeen baaxoo am kilifa, lan moo tax kenn ci yéen nangoo te toog ci chaise bi? Cheikh Ibra Fall ne ko: ñun kenn ku war a toog ci chaise la ñu am, te mi ngi say loxo, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mu demee ba léegi kenn toogatul ci chaise. Tubaab bi ne ko: aha. Mu ne ko: waaw waaw. Tubaab bi ne ko: ndax mën naa laa laaj, yow moomu di leen waxal, benn laaj? Mu ne ko: laajal. Mu ne ko: sëñ Ibra Sarr Njaañ mii, nii mu mel, ndax dafa taaru woon, amee leer goo xamante ne ku ko gis doo ko mën a muñ, ndax Sëriñ Tuubaa noonu la daan defaree ay nitam. Ndax sëñ Ibra Sarr Njaañ, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla moo ma digal ne ma na nga ko bëgg, ndax mat naa bëgg. Moo tax Sëriñ Tuubaa defoon ci moom loo xamante ne ni defew ko sago sax. Tubaab bi ne ko: waa sëñ Ibra Sarr Njaañ nii mu mel, taaram bi ak leer gi dégagé wu ci moom, nga xam ne dama ko gis rek bëgg ko, lu ko waral? Cheikh Ibra Fall ne ko: ñun dañoo am téere boo xam ne ku ko mokkal nii ngay mel. Tubaab bi ne ko: aha, ab téere? Mu ne ko: waawaaw, téere la bu ñu yor. Mu ne ko: baax na. Waaw, maam Cerno mi ni mu mel nag, nga xam ne moom ragalul ku Yàlla bind, ndigalal magam ju baax ja dong ko ñor ak alxuraan ak jaamu Yàlla. Waaw, melo woowu lu ko def ci moom? Cheikh Ibra ne ko: daa mokkal téere bi, di rakki borom téere bi, te diggal borom téere bi, te sës ci moom. Tubaab bi ne ko: yow ci suba ba tey maa ngi wax ak yow, nga di ma wax téere boo xam ne xaw ma fu mu ne. Ana téere bi? Mu teg loxoom ci dënnam bu tedd ne ko: man mi maay téere bi. Wax jooju Yàlla def ci baatin ba tubaab bi di ko xool ba mu yàgg, xamatul fu muy tàmbalee, xamatul fu muy yem. Mu ne leen: jéggal naa leen ba beneen yoon. Ba ni Sëriñ Tuubaa dellu si ci géej gi, woowaatuñ leen. Booba jamono nag noonu la daan def. Am na jamono Sëriñ Basiiru nee na Cheikh Ibra Fall, bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, lim daj ci coono kenn mënu ko wax nit. Ndax nee na porté nañ ko plainte ci Ndar, wax ne nekk gi mu nekk Ndar, gone goo yónni mu jàngi dootul jàngi, te Cheikh Ibra lay dem toog. Jigéen joo jox dépasse mu dem xaaj genn walla gi jox ko ko àddiya. Sunuy jigéen mënatuñ leen jariñoo, sunuy gone mënatuñ leen jariñoo, te mbedd mu mu jaar ñëpp topp ko.
Ñu dem boole ko ci gouverneur. Gouverneur ne leen kilifa la te sama xarit la. Kilifa la te sama xarit la. Da ngeen di bàyyi ma nax ko. Wutal ko suuf su yaatu fii ci Jaara, ci booru Tasaneer, booru Gànjul. Bu ko defee ku bëgg tool la, bëgg fu mu liggéey. Su ma ko woowee ne ko may naa la foofu, day daal dem foofu féexal leen. Ñu ne ko kon defal noonu. Mu convoqué Cheikh Ibra Fall. Ba Cheikh Ibra ñëwee, tubaab bi ne ko dama laa bëgg wutal tool bu yaatu ndax Ndar dafa xat ci yow. Mu ne ko tool ba fu mu ne? Mu ne ko dëkk bu ñuy wax Jaara. Dama lay wutal gaalu motoor ngay jéggi ndox mi di dem, maa la koy may, neexale la ko. Cheikh Ibra ne ko ah déet, man kay maa la war a fay. Ñaata laay fay? Tubaab bi ne ko doo fay dara, dama la ko may. Mu ne ko ah déedéet, man mi wutul lu dul doomi Jaara, tubaab bu xonq cur di ma tànnal ab dëkk, tànnal ma dëkk bu tudd Jaara, dama laa war a fay. Dem na jamono yooyu ba doomam faatu, moom Cheikh Ibra, jamono yi sëriñ bi nekkee ci géej gi, dem na ba doomam faatu, ñu porté ko, ñu boole ko ne dafa dóor doom ji ba rey ko. Nga xam ne xale boobu dañ koo exhumé, def autopsie bi, constaté mort naturelle. Lépp ci xeex bi ñu ko doon xeex moom tamit, ndax ni ñu xam taxawaay bu ñu taxaw ci Sëriñ Tuubaa. Booba nag la ne kuy murit na nga déglu, di nga dégg lu ne, ndax man lu ne dégg naa ko. Lii daj na ko, waaye Sëriñ Basiiru nee na, waaye ku ko mës a gis xam ne Yàlla may na ko ñaari yëf, wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan. Nee na ragal Yàlla, contrairement li ñëpp foog, ak màggal Yàlla, nee na kenn fekk ci Cheikh Ibra. Nitu tawhiid la woon boo xamante ne, parce que lu mat a leer la nit ñi xam ko, ndax sëriñ bi mi ngi leer ci bopp nit ñi, waaye Cheikh Ibra mooy zone d'ombre bi, moom la ñu war a élucider, wax nit ñi mooy kan. Bu ko defee nit ñi xam ne Sëriñ Tuubaa jombaate nag di séq ak kenn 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 koo xamante ne gi jubóowul ak boromam. Loolu Sëriñ Tuubaa jomb na ko. Wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan. Bi sëriñ bi demee ci géej gi, romb na ay nit ñuy sabaru, mu taxaw di leen yéem ba mu yàgg, mu ne ñii li ñuy def? Mu ne ko Fall, dañuy sabaru. Ñu ne ko déet Fall. Mu ne ah, man de sabaru li ma ci xam mooy ku jéggi siraat ba xam ne àjjana nga jëm, kooko war a sabaru. Daana fekk ay nit ñu tëdd guddi di nelaw, mu ne ak jóg leen te góorgóorlu liggéeyal Sëñ Bàmba te jaamu Yàlla. Ay nelaw ku ko bëgg di nga mës a nelaw ba doyal, ndax sun maam Aadama mi Yàlla jëkk bind, ba mu faatoo ba tey mu ngi tëdd ci bàmmeelam di nelaw te kenn dérangé wu. Kon ku bëgg nelaw jarul ngay yàkkamti, Yàlla dana la mës a tëral fi barab, kenn du am bruit, du am dara, kenn du la lëjal, kenn du la fa fekk, kenn du la yee. Nan la daan dunde tawhiidam. Moo tax Sëñ Basiiru ne ci ñi gënoon a gëm Yàlla, gën koo dégg, gën koo mën a jàngale, ci la bokkoon. Ci loolu la nekk ba ñu yóbbu ko Jaara ak Tasineer foofu. Jamono yooyu waxtu wu nekk mi ngi yónnee. Bi Sëriñ Tuubaa àggee Gabon nag la jël taawam Sëriñ Faliilu Fall, li ñuy tuddee Sëriñ Mouhamadou Aminta Fall, yàlla na fi yàgg te wér, xalif général des Baye Fall, mu yónni ko. Sëriñ Faliilu Fall nekk na ay at Gabon di toggal sëriñ bi, di ko rootal ndox, di ko demal ay yónnentam ci Gabon, ba Sëriñ Tuubaa yeewi ko delloosi. Mu jigéen mu wut ku ñuy wax Abdoulaye Ndour, moom la daan yónni ci sëriñ bi. Kooku moo daan dem di yónni ak di yóbbu addiya yi. Moo tax Sëriñ Moussa Ka ne ko sa ndaw da daan dem ba Gabon, yori saako, def ci saako te yori bong. Maanaam moom jamono bu nekk addiyam ci Sëriñ Tuubaa mësta dellu ginnaaw. Waaye nag Sëñ Basiiru dafa wax lu am importance. Dafa ne Cheikh Ibra, bi Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi, daf ko dénk ne ko sama njaboot bu ñu fande, te ña nga ca Maam Cerno. Moo tax mu ne walam azal atazakkaru tilka laxmaalu shaqilati allati kaana yursiluha ila Mbàkke.
Wa jalailu hadayaahu li Cheikh Momar Jaara. Nee na ay gëléem yu sëf, alal ju bari la daan wàcce Mbàkke. Sëñ Basiiru nee na maa ngi koy fàttaliku di ko jox Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy magi Sëriñ Tuubaa ci saayir. Ak tamit taxaw ci lan bi ma'unatul iyaali inda Cheikh Ibrahim. Lu mu mas a xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa ga nekk ci Maam Cerno soxla nañ ko, mu liggéey, mu lijjanti ko, yónnee ko. Nee na tamit da daan nemmi ko moom Cheikh Ibra ñi nga xam ne ñoo bàyyi woon seen lépp, bàyyi seenu askan topp Serigne Touba, bàyyi seen lépp topp Serigne Touba, Serigne Touba bàyyi leen fi dem ci géej gi. Nee na ñooñu kenn ku ci nekk daana la ngénteel, daana la céetal, daana la dëjal, daana ñëw di la defal, di la wax ne sëriñ bi dana dellu si. Amul nee na kenn koo xamante ni kii wéetoon nga ngir li sëriñ bi dem, ndax moom fi mu ne, ndax fi mu nekkoon. Moo tax mu daa wër ci réew mi fu ne ma defa dem. Kon melokaan ngoog woo xamante ni wii wenn melokaan féetew ko kaw. Ci loolu la nekkoon, nekk ci ba Sëriñ Basiiru nee na li tax Sëriñ Tuubaa dellu si ci géej gi, muy màggal gi ñuy màggal tey, nee na ci farluk Cheikh Ibra la ginnaaw dogalub Yàlla. Nee na fekk na Yàlla dogal liggéey bi jeex, waaye nee na Cheikh Ibra moo def ay requête, dugal ay demande, di topp tubaab yi ba ñu dajawaat conseil, waxtaanaat, dellu si Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Loolu la Sëriñ Basiiru bind. Kon kooku wane na ne Cheikh Ibra wane na ne ab taalibe da nga war a occuper sa dund ba mat, occuper Yàlla ba mat. Mooy li yonent bi doon wax: jëfal sa àdduna ba mel ni doo faatu, waaye jëfalal sa àllaaxira ba mel ni ëllëg ngay faatu. Ku nekk ci àdduna, Cheikh Ibra daana wax naan ku nekk ci àdduna li dal waa àdduna dana la dal, te booy boo def ni waa àdduna di def, ndax boo warul woon def ni waa àdduna di def, Yàlla du la andi ci àdduna. Muy xam-xam bu wér, di xam-xam bu yaatu, di xam-xam bu sell. Ci noonu la nekke woon di ko def, di ko def ba Sëriñ Basiiru nee na ay junni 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 ci ceddo yi, ay junni ñoo mujjoon wëlbati ko topp ko, mu leen di tarbiya, di leen yéege ci Yàlla, di leen defar ba ni Sëriñ Tuubaa dellusee mu teeru ko. Ba mu ko teeroo tamit daa di aw yoonu gànnaar, dem na ba Ndar, ñu ne ko sëriñ bi nee na nga dëpp. Mu ne bi mu ne cëpp ci waax bi rek laa gis ne dana dem gànnaar, ma doon ko jiitu ji gànnaar, waaye ba ma tolloo gànnaar laa xam ne ndekete dem gànnaar gi jotagul, des na tuuti. Mu jëmm joo xamante ne Noonee la taxawee woon, doon référence ci yoonu murit, doon référence ci ñëpp.
Ndefleng FM.
Ndax damay faral di wax ne Serigne Touba mayam yi ak baaxam gi li muy yaatu yaatu yaatu, ñun fexe ba am ci dara moo ñu jig, te niñ ci amee dara ku yebu roy Cheikh Ibrahima Fall. Kon ci loolu la doon dox di ci taxaw ba sunu borom andi sëriñ bi kon ci géej gi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon leeral ci taxawaayam. Xam naa ne sax li ci ëpp andiwuñu ko ndax xataayu jamono ji ak weeru koor wi ñu nekk, waaye daal li ñu mat a xam mooy Cheikh Ibra dey ba mu wax ak Serigne Touba ba noppi, kenn mënatu la wax wax ju kawe li mu wax ak Serigne Touba bi mu jébbaloo ci moom. Da ko ne: inni lam yuxrijni min bayti ila talabi cheikhin muwassilin. Déglul boobu dialogue, te dinaay wax ñi yor réew mi, ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam nit ñi di yor destinée yi, nañuy déglu Cheikh Ibra Fall, ndax miracle yi am ci àdduna bi ci développement, moom waxoon na ko bu yàgg. Ñun ñoo ngi dem ci université américaine yi di fa jàng ay théorie, di ñëw di ko appliquer suñu réew yi, te li Cheikh Ibra Fall jàngale moo gënoon a gaaw ci ñun. Dañ ko mës a laaj ne ko buñ demee ba réew naqari, niñ koy defaree Fall? Loolu ñëpp war nañ ko dégg. Mu ne da ngeen di def ni man. Ñu ne ko noo def? Mu ne nangoo liggéey lool te néew bëgg-bëgg lool. Daan ni yéen ñi ma gis mu jóg jamono nag, du ngeen nangoo liggéey te bari bëgg-bëgg. Looloo nu dal ñun ñëpp. Loolu mooy miracle japonais.
Dañoo jël seeni bëgg-bëgg teg ko fële, di liggéey ba mel ni ay mbaam, ba dab ñëpp, soog a dellu ci seeni bëgg-bëgg. Ñun nag danoo bari bëgg-bëgg lool te néew lu ñuy liggéey lool. Cheikh Ibra, théorie boobu c'est universel, amul benn théorie bu ko kawe. Kon fi mu nekk nii dañu war a dégg loolu, di ko jëfandikoo, di ko xam, di ko doxe, ak i tamit citoyenneté, ak di def ngir sa réew, di def ngir sa peuple, di def ngir am njëriñ ci nit ñi rek, te def ko ngir Yàlla rek. Daf ko daan def. Liñ daan wax Sénégal naan set setal, moo ko jëkk a def ci Sénégal, moo ko daan def ci Ndar. Danaan fekk am mbedd mu tilim, moom kenn mu gas am leeñ, defar mbedd mi, buub ko ba mu set, ba nit ñi mën faa jaar, mu ne addi Sëñ Bàmba, daal dem. Boobu loolu yëpp mu ngi doon wan sunu problème développement yi ñu nar a nekk ëllëg, nan moo koy résoudre. Kon kooku ku mat di xool la, ku mat di bàyyi xel. Bu ko defee, xam naa Sëñ Tuubaa, kon ci laa doon bëgg ñëw. Bi mu jébal Sëñ Tuubaa, daf ko ne: inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassil. Yaakaar naa ci kanam tuuti. Waaw, kon dafa ne Sëriñ Tuubaa: génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul seet sëriñ bu mat sëriñ. Ma bëgg ñu développé ko tuuti, déglu nag ni Cheikh Ibrahima waxe, ndax li mu wax Sëriñ Tuubaa, kooko wax ku dul Sëriñ Tuubaa du xam li ngay wax, waaye ku dul Cheikh Ibra xamoo lool ba di ko wax. Génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul seet sëriñ bu amat sëriñ te àgg. Kon kuy wut sëriñ, condition première bi Cheikh Ibrahima jàngale, ndax dañuy wax ay nitu tasawuf di ñu leeral ñu baree bari, te Cheikh Ibra Fall la gën a gaaw ñooñu. Génnuma sama kër ndey, génnuma sama kër baay lu dul wut sëriñ bu egg tey àggale. Kon nit buy topp nit, li mu ko war a jëkk a toppe mooy na àgg ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na ku topp ku àggul doo àgg, du àgg. Ku topp ku àgg dana àgg, àggale la. Ku toog ci luy jub day jub, jugaale la. Ku toog ci luy jub du jub, doo jub. Kon nit ki buy jël ruum di ko joxe, na ko jox ko ku mat. Loolu la Cheikh Ibra jëkk a wax ci condition, te lii Sëriñ Bassirou ko bind. Waaye déglul nag ñun ñi mu doone suñu avocat: ajiddu min xaalihi nuura xaqin tandafi amaamahu zulumatul xalqi. Kooku moo nu yërëm, mooy suñu avocat. Mu ne Sëriñ Tuubaa: sëriñ bu may seet, dinaa fekk ci biir baatinam leeru dëgg. Leer googu, fu mu fekk lëndëm teefu mbindeef yi, da koy far ba mu set, nit ñi set, mu delloo leen Yàlla. Mission Seexul Xadiim a ngoog. Ndax tey jii ku am coono ci àdduna da ngaa royul Sëriñ Tuubaa. Xool organisation sociale Seexul Xadiim. Sëriñ Tuubaa bi mu jógee, ku mu bokkal ndey ak baay, Maam Mor Jaara, waaye bi muy dem ci géej gi, dénku ko njabootam, Maam Cerno Birahim la ko dénk. Lu tax loolu? Dañ ci war a méditer, di xool ñun ni ñuy doxale suñuy famille, ak ku jiitu am réew nooy doxale. Loolu yépp Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ak Cheikh Ibra. Moo tax mu ne ko lëndëm teefu mbindeef yi, ki koy far kooku lay seet, maanaam seeni njuumte ki koy corriger. Sëriñ bi bi mu ñëwee, Maam Cerno la, bi muy dem ci géej gi, Maam Cerno Birahim la dénk njabootam, dénk ko Maam Mor Jaara. Lu tax? Soo wootee lu ñëpp xaj, soo jëlee ki la gën a jege jox ko, borom xel yëpp moytu la, ndax dañ naan ñii kat ay bokk yu ànd bëgg nax nit ñi lañu. Te ba léegi mooy njuumte njiit yu bari ci àdduna. Sëriñ Tuubaa, gis nga mu daal di jox Maam Mor Jaara cëram, waaye daal di koy téye, yëkkati lépp jox Maam Cerno. Ay jàmbur it bu ñu bàyyee lépp topp la, da nga leen di delloo njukkal, ndax ñañu romb bari na ñëw ci yow. Sëriñ Tuubaa tamit noonu la defoon, moo tax mu yëkkati Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina teg ko fi mu ko teg. Loolu yëpp daf ñu ci jàngal. Mu ne ko nag sëriñ bi may seet, lëndëm teefu mbindee fi daf koy fóot ba mu set, delloo leen Yàlla. Waaye nag Mu ne ko law lam ajid ahadan mimman hadihi sifa ila xabruhu la balaxani sidqu niyati fihi amali. Man Cheikh Ibra Fall, su ma wëri àdduna ba mu daj, gisuma ci ku am melo yii, ma dem wëri bàmmeelam. Danaa dem ca bàmmeel ba di liggéey ba la ma waxante woon ak moom am. Sëriñ Tuubaa tamit daal di koy digal ne ko yaa Ibrahima, inni ubayihuka ala imtisaali wajtinaabi wa tarqiyatil himmati ilallah. Déglu li ko Sëriñ Tuubaa digal: maa ngi jaayanteeg yow, lu ma la digal na nga ko def, lu ma la tere na nga ko bàyyi, waaye bul yem ak Yàlla fenn, ndax Yàlla yemul fenn. Waaw, gis nga lim ko wax, Yàlla yemul fenn, kon foo yem ak moom yaa fa yem, waaye moom yemul foofu. Ne ko nag génneel sa xol ci àdduna, wala tarju mini garisan yuzilluka fadlan an ahlin wa an daari. Mbaar mu lay keral sax dootoo ko fi am ci àdduna. Cheikh Ibra nag daal di fas yéene wàcc lépp topp Serigne Touba. Ci la ñëpp war di méditer, di ko xool, di xool nooy def ak say bokk, nooy def ak jàmbur yi, ndax bisa ngi ñëw boo xam ne kenn ku nekk da nga wéet ak sa jëf. Cheikh Ibra Fall da daan wax naan: xam ngeen luy wër sëg, wër sëg? Ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne lu ci andi wër ak sëg, lu ci andi wër ak sëg? Nee na mooy bu ñu wëree sëg yi, defal la ay lexlaas, woo say bokk, ñu jël suuf si sotti sa kaw, mais lañ lay bàyyee loolu nga moom, waaye la nga fi dajale ñu fas ko yéene séddoo, fas yéene def mutation, changer tur yi, def ko ci yeneen tur. Cheikh Ibra nee na moomatoo ko, waaye la nga fay fekk ci biir bàmmeel, nee na moom nga moom. Daal di wax ne kon jëfal leen Sëñ Bàmba te jaamu Yàlla. Kon loolu mooy li nga xam ne ci gàttal, xam naa tënk nañu sax mbirum sëñ bi, tënk mbirum Cheikh Ibra, ndax xat na. Loolu lañ bëggoon waxtaane ak yéen, di ñaan Yàlla mu dolli ñu xéewalu àdduna ak alaaxira, te ñaan Sëriñ Saliou Mbàkke mu yàgg fi te wér, ñaan Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke mu yàgg fi te wér, te nu yàgg seen ginnaaw. Te Cheikh Ibra Fall nee na ñaanu murit du gudd, murit danaan Yàlla na nu jekku ndigal, ndax nee na ku jekku ndigal mucc nga ci ñàkk, mucc nga ci wéridi, mucc nga ci nay. Kon Yàlla nañu jekku ndigal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa.
Njariñu jamono. Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul.